Mais laataa loolu, Aïssatou, damay bàyyi rek peut-être nga ñëw ci li nga xamante ne ni moo jëm ci mbirum Nabou Leye, yenn retombées yi nga xamante ne ni mujjoon na ci am jëm ci nekkinam ci fi
Bàyyi woo ba tey. Baax na.
Man li ma si metti la moo tax ñu bëgg ma jox dossier Nabou Leye comme man juriste laa.
nga xamante ne ni
Ah.
Loolu jaaxal na ma trop ci réew mi.
Yaa ciy dalal ay nit yu ci am yenn kii yi.
Yaag sama sœur bi Nabou Leye fu mu mujjee, ma ne ko ñàkkul ne man juriste laa, damaa changé fonction te yëgu.
Maa ngi lay seen. Waaw, mi ngi noonu. Mu mel ni am na yenn révélation yoo xamante ne ni jot na génn ci fi nga xamante ne nii foofu lañ ko téye ak yenn nouvelles yi nga xamante ne nii am nañ ko ci moom. Waaw.
Waaw, ba léegi rek ah Nabou ba tey mu ngi chambre 5 foofee nga xamante ne rek moom moo di ca Cap Manuel. Ñu ngi ñuy wax léegi ni sax Kumba Gawlo mu ngi noonu di dem foofee nga xamante ne mooy kër Aziz Dabala pour def li nga xamante ne mooy njaalam, parce que gis nañ ko ci li nga xamante ne mooy à travers chaîne YouTube am ak internet bi. Moom Kumba Gawlo fan yi yëpp, saa bu xëyee ndeysaan day live di wax kan mooy Aziz Dabala. Dama ko dégg démb mu wax ba ne Aziz Dabala fi mu ko féetee woon, ndax relation bi nga xamante ne amoon na ko ak moom. Ñeneen nag mu nekkoon ku sori ci moom lool. Donc ni ñuy waxee nii mu ngi foofu noonu di def li nga xamante ne moom moo di njaalam. Waaye ba léegi rek bu ñu ñëwaatee ci dossier ki nga xamante ne moom moo di Nabou Leye, Fatou, dafa nekk encore une fois, du ma tàyyi di ko wax, donc dossier bu complexe boo xamante ne donc fii ak 2 at bu ñu fi déegi bàyyee sain et sauf, saa su nekk mën nañ toog di ci wax, parce que li nga xamante ne dafa làkku ci dossier bi dafa bari lool. Li ñu war a xam te xamuñu ko dafa bari lool. Encore une fois, comme man ni ma koy waxee rek, Nabou bu nekkee si fi nga xamante ne moom moo di camp pénal jamono gi mooy xaw a tane ci moom que ci biti, parce que nag waa Pikine mer nañ ba fut, waa Guédiawaye mer nañ ba futt, diaspora bi moom fi ñu seen dëgër mer kenn waxaaleetu ko, ndaxte jamono gii nii, parce que dafa am ku ma wax bu am solo, mu ne ma gis nga mbirum Aziz Dabala, mu ne ma kenn waru ci woon tudd Nabou Leye. Mu ne ma Nabou Leye dañ ko waroon écarter nële. Mu ne amaana sax nit ñi ñëw di ko jaale, di ko jox njaal. Mu ne ma Nabou noonu la waroon toogee. Mu ne mais warul woon nangu ñu ne Nabou Leye mi ngi ci biir. Maa ngi dégg itam ñu ne sëriñam bi da ko trahir, mooy sëriñ bi nga xam ne doon wax ak moom ci wàllum audio. Dafa ma loo xamante ne ay duma tëdd ak dinaa tëdd. Gis nga Sénégal Maane dañoo toll foo xamante ne kenn jarul wóolu, rawatina nag lu garaaw mu di audio WhatsApp.
Surtout.
Gis nga mën naa wax ak yow, Yàlla def nattu dal ma, audio ba génn muy gaaw, audio bi bu nekk bu bees ak bu màgget. Nit ñi duñu chercher à savoir audio bi kañ la. Lenn la ñuy xam, Aïssatou audio woon na Nabou de audio woon na, audio bi moo nekk nii. Ndax lan ñëpp ba si démb man sama dernière investigation dañ ma naan coolu li muy bari bari dañoo jël turu affaire homosexualité teg ko ci noonu rek mu am ampleur, waaye coolu dara lu dul coowal xaalis.
Kese.
Dañoo bëggoon jël saa xaalis bi nekk si ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala. Ñi naan carrément dañ ko tiimale ay paaka ne ko gi wax ñu sa code, parce que nee nañ compte Wave am il y avait plus de 3 millions de francs CFA. Qu'on se dise la vérité, compte ça Wave ça, man attends, munuma arnaquer de telle sorte que dama war a jël xaalisu ça wala xaalisu jo, loolu xel nangu ko.
Mais 3000 yi ñu ci envoyé nag wala beneen code la.
Peut-être mu nekk beneen code, mais li waral li nga xamante ne nee nañ moom moo di faat gi, waaye li may wax saa nee naa moom faat gi ba keroog ñuy mujj moom xam naa ni moom.
Mais Wave Aziz Dabala la ñu ne am na fu mu envoyé.
Waaw. Waaw, retiré nañ ci 3000.
Xam nga nag parfois tamit
Bu waali jël nañ ci 5000.
Sama jigéen. Man Nabou Leye du ma joxañ kenn, ah mën nañ laa giiñ ci dara. Comme na mënoon nañ ko ci bañ a kii.
Dëgg la.
Te fekk yow na nga bokkee ak moom wala la nga ca def nga juum tax mu am. Man damaa jàpp ne ba nëgëni rek.
Dafa juum.
Supposé la, maanaam koo xam ne tey dañ ko ku ñu giiñ la rek. Noonu laa Damaa jàpp ne enquête bi.
Waaw, jiiñ la ba tey présumé la.
Mais damaa seetlu ne Nabou Leye, ñi ko gën a mën a attaqué mooy borom ñaari tur yi. Te li ñu waxaat nii lu bees. Fee yiñ ci kii daf ko weddi. Ne weefam am na xaalis. Maanaam liñ ci jiitaloon daf ko weddi. Xaw ma ci xam nga dossier boobu mënuma ci sori. Mais bu ma sañoon ñu jàngat ko comme société buy dox, parce que ñun loolu rek lañ ci am ñun. Maanaam Sénégal loolu la ci mën a bénéficier woo.
Yow tey lan su ma la doon laaj, lan ngay xaar ci ëllëgu Nabou Leye?
Non, ëllëgu Nabou Leye bala ma koy wax mooy ma xam ne moo def ak lan la ci def. Xam nga mën nañ koo jàpp. Te fekk jàpp gi ñu ko jàpp, maanaam lu mu wax lu dul dëgg ci biir mbir mi. Parce que tamit am na ñoo xam ne buñ tiitee mën nañu fen. Am na ñoo xam ne buñ tiitee duñ wax. Fi ñu taxaw lañuy taxaw, duñ mën a bouger. Am na ñoo xam ne buñ tiitee sax yàq seen tubéy. Ça dépend.
Dëgg la.
Man moo tax foofu damay jiital maandu ba gis lu wér luñ ma ci wax.
Parce que Nabou fi mu taxaw ba léegi mooy rayu ma, laalewu ma, takkewu ma.
Voilà, mën naa bañ a rey.
Bañ a rey gi moom daanaka buñ xoolee ci yi ma fa teg loolu laay gën a dem. Mais laale ci it mën naa nekk. Mën naa bañ a nekk it. Parce que kenn kuy taxaw ne la maa rey, rey ba pare taxaw naan la maa rey, parce que kaso daa metti. Du ñëpp ko ñeme. Man moo tax du ma ko taqal, du ma ko setal.
Kenn du nangu.
Mais damaa bëgg ñu demee ci tey. Parce que comme crime la. Reconstitution des faits day am.
Dina am, waaw.
Kenn ku nekk ñu ne la noo defoon. Buñ demee ba enquête nit ki ba xam ne moo rey, taxaw ne ko noo ko reyee. Man déglu naa keroog juriste Pape Moussa bi ñuy wax, ñu wax ne xeex am na. Jam-jam yi ci ginnaawam yépp. Si bu ma sukkandikoo li mu wax te gëm naa ko. Mooy ne table vert am na ci jam-jam yu mu xeex, voilà.
Si xeex am na. Parce que xeex boobu li ko andi mooy dañoo bëggoon toroxal Aziz Dabala, xale bi Wally bañ.
Xam nga voilà, waaw, voilà,
Donc mën nañ ne Wally moo leen sonaloon, moo taxoon ñeneen xeex ba ñu toj li nga xam ne mooy table bi.
voilà, voilà. Léegi nag dee am ba pare. Nga xam ne ñëwee woon pour rey nit ki, mais da nga koo mujj rey. Xam nga tamit catégorie reyin yi, li nga prémédité ak li nga xam ne xeex a ko andi bokkul. Xeex tamit ba nit ki jamu, nga xam ne boo kii nga jekkali ko it, bu boobaa rey nga. Keneen ki ci yoonam nekkul it, boobaa boom nga. Mais daal comme ñu bari lañ ci tudd, te ñu bari ñooñu seen bari waay ga day tax sax enquête bi gën a
C'est vrai.
Yàgg.
voilà, ba pare day gën a leer.
Mais day gaaw, enquête bi day gaaw.
Non, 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 ni nga yaakaar noonu lay gaawee noonu, noonu lay yàggee noonu, day gaaw, waaw.
Enquête bi du yàgg parce que doguma la, am na benn juriste bu ma ne bu fekkoon ne benn nit moo fekk Aziz Dabala ak Wally ci appartement bi mu rey leen, enquête bi day jël temps.
Nit la, aha.
Mun ma tu sais pourquoi du jël temps? Ma ne ko lu tax may waxtaan ak moom, mun ma parce que sept personnes lañ.
Gang la.
Mu ne ma sept présumés lañ. Mu ne comme li saa wax, reconstitution des faits day am, waaye dañ leen di jaxase seen biir. Maa ne gis nga comme nuñ toogee mën nañu jaxase telle sorte que loo xamante ne yow booy goqi li nga xam doo ko tey.
Mooy waa FBI rek nee la damay seetaan fi si film yi, damay toog nit ki ne la waaw.
Saa mii bu toogee naan ay satu yee jour boobu lii Faatu naan yee kii naan yow maa la abal paaka, kii naan lii, on sait jamais. Nabou Leye yow yaa taxawoon fële wala taxawoo fële. Bu ñuy wax loolu enquête bi day gaaw, enquête bi du yàgg.
Parce que parfois dañ am na ñoom dañuy jël deux trois boole leen, jël ñeent tas leen fee. À un moment dañ leen mettre sous écoute, duñ ko xam. Wala ñu dem ne ko pourtant diw de nee na yow yaay ñëwoon nii ak nii.
Waaw.
Kooku ne ah non non, nii ak nii la demee. Kooku avoué.
Exactly. Booy avoué doo ko tey.
Mais sànq rek yow li nga indi nii ne 3 millions yi, xam nga man wuute na ak liñ ma waxoon.
Waaw.
Imagine benn enquête kat kenn di indi tappale daal ne non non, 3 millions yi laa doon kii, moom mu xamoon ne wéefu kii 3000 mooy 3, waaw.
Parce que si 3 millions yooyu ñoom ñëpp dañ cee bëggoon jël ku nekk pour nga màggali.
Waaw, mais kon looy est-ce que da nga jël 3000 francs? Xam nga thèse boobu man mënu ma ko d'accord.
Déedéet. Waaw.
Ak 5000.
Waaw, ak 5000.
5000 bi def naa ci téléphone Wally la. Waaw,
Waale la waaw.
Voilà, waaw, 3000 yi Aziz.
téléphone Wally lañ jëlee 5000. Waaw.
Waaw, léegi kon kay problème bi mooy
Ci compte am 3 millions.
Mais dañu ne carrément coow li li ko andi. Parce que xam nga ñu bari dañoo accentuer, sànq yaa ngi wax lu am solo bu ñu waxee Nabou Leye tudd borom ñaari tur yi. Ñu bari dañoo jël coow li accentuer ko ci affaire ñaari tur yi, ñi naan dañ doon volé, ñi naan dañ doon zembre, ñi naan ñi naan ñi naan ay.
Ah, mais ci loolu sax Nabou, est-ce que andiwu ci démenti par rapport ak li nga xamante ne ni mooy xaritu Aziz Momo li mu wax, moom mi ko gis ne Nabou loolu dafa ci indi démenti bu mat sëkk ne loolu moom amul.
Amul waa loolu.
Waaw, xam.
Te bu ko xamoon aussi xaritam la, yegg nañ fi nga xamante ne ni bu ci mënul dara dina def recours ci yaayam pour mu xool yan solution, yan mesure la ciy jël peut-être. Kon loolu aussi waaye.
Loolu wax na ko, loolu wax na ko ak beneen bi nga xamante ne mooy comme li ñu wax ñu ne Nabou ne dafa bëggoon redresser Aziz. Ndax lan? Wally mi ngi fa parce que dañoo waxoon, parce que xam nga tey ñaar ñu xas ba dem, man du ma bëgg di wax ci seen ndodd loo xamante ne kiiwul, comme ni ñuy waxee ne dañ doon sekk wala ñaar yenn kàddu yoo xamante ne tey teguwul.
Rafetul.
Moo tax man à chaque fois fi may taxawee ak li may wax, man chaque jour dama koy wax ba keroog may toog ci plateau bi, benn wax lay wax: Nabou na wax li mu xam. Man chaque jour que jëfee loolu kese man mooy sama wax.
waaw loolu de
Parce que démb comme li maa ne wax naan elle se sent hyper bien foofee nga xam ne leen même bu fa fekkee Nabou est excellente fee nga xam ne mooy chambre 5, na wax li mu xam.
man nga ko gisee noonu te fekk la ca xel ma ëpp loolu.
Pourtant nag, pourtant wax naa ko maa ne ma ne ko gis nga mën na wax ni là je me sens très bien. Si elle se sent bien parce que ñi ngi koy protéger, parce que kenn du ko fekk di ko jam wala di ko xokkatal di ko def dara. Mais par exemple xoola, par exemple bu ñu nee tey Nabou Leye mu ngi buntu camp pénal génn na, maa ne ci loolu ku yéex doo am foo taxaw. Ñëppay bëgg a dem xooli Nabou Leye ndaxte elle est innocente ou pas, wala même bu ñu demee tey ba jëmmi jamono ba Nabou Leye innocent, ba bañ ne Nabou Leye elle est innocente, du yomb.
Ça ne sera pas facile quand même pour innocenter ko.
Non attends, du yombaat mu bokkaat ci société bi.
Ci Sénégal.
Xam nga lu tax?
Ah non, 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 buñ koy bu fekkee ne dafa innocent ci kii bi enquête yi wane ko.
Waa ça même buñ ne Nabou elle est innocente, yaay gis ko dëkk banlieue tere, yaay gis ko dëkk banlieue ne amut, dafa fay.
Sénégalais yi dañ ko dul gëm doom bàyyi. Bul sonn.
Waaw, mais loolu nag kooku fay.
Waaw, Comme non non non, xel jikko xoolal xel laa lay wax.
Non. Sénégalais xalaatu sénégalais.
Parce que tey jii nii Sénégal ñëpp, comme li nga wax ba tey, njort gu ñaaw lañ am, présumé lañ.
Waaw non.
À tout moment parmi les sept mën nañ setal quatre, mën nañ wax ñett yi ñoo def, mën nañ wax ñoom ñëpp ñoo def, mën nañ dem ne kenn rekk ci def.
Mën nañ na ko sax gisuñ lu lay toppee te fekk sax setul. Mais amul loo ko mën a
Voilà. Comme bërki démb Fatou li ñuy wax Nabou Leye vers la libération.
Nation.
Mu andi polémique bu bari te aussi loolu li ñu siy wax mooy libération mënagul am. Mandat dépôt la nekk te mbir mi chambre criminelle du ma taay di ko wax. Fañ demoon ci Adji Sarr foofu la ñuy demaat ci cas bi.
Mais nag sama jigéen sama jigéen, xam nga procès bi daa am ñu muy dundal.
Mu gaaw mu yéex.
Fi ñu toll nii.
Ñu muy dundal.
Waaw. Ah. Tamit nag ah boo bindee Nabou Leye nangam, xam problème boobu moo ci am. Sa journal nga def ci ne comme tey bu ko bindoon démb. Laas xaw ma.
Laas la.
Waaw, mais laas kay bu xëyee comme
Nabou Leye vers la
Jaay na
gerte caaf lañ koy jaay, da ngay jaral.
libération. Ah
Jaay na de.
Da ngay jaral.
waaw.
Mais looloo tax problème yi di am, dem la demalee ko fekk la. Xam nga lu ci mën a am lu ci nekk, xam nga ku mën a doon ci ñun na xaar que affaire mbiru góor jigéen am ceeg wala lu ci am, man maa ngi koy xaar foofu.
Mu leer.
Maanaam bu ñu yeggee ba foofu la fay tukkee, man loolu dong la, man amul kenn kuy génn. Waa ji naan moomoo lii la ma Nabou waxit, mën naa am Nabou waxu ko dara, mën naa am Nabou it fen.
Nee naa la jamono gi ñëpp ciy bëgg a feeñ, ñëppay bëgg a bokk ak Nabou.
Non, mën naa am Nabou it Nabou it fen pour dëggal kiyal boppam wala nangam. Lu ci mën a am mooy taqalu ma nangam, waaye constat bi am mooy borom ñaari tur yi may jort, ñooñu ñoo ci gën a tudd Nabou Leye di ko enfoncé. Ban intérêt lañ ci am?
Parce que Pape Medina mi yónnee xaalisu màggal gi tamit boroom ñaari tur la.
Ma ne voilà, ban intérêt lañ ci am? Beneen bi mooy ñun
Ñu ne Pape Medina aussi non, moom mooy Pape Mbaye.
non
Ah ah, ay bu la jàpp.
Loolu lañ wax. Non non, dama lay wax ci
en tout cas de
Du moom, du moom.
réseau yi moom la ñuy wax, xam nga.
Non non, Pape Medina ñu ngi koy wane mu toog mu ne maa waral coow li.
Mais man j'ai vu, waaw, ñaari nit yu bokkul la.
Pape Medina mi ngi koy wane.
Kii daa njool, kii gàtt.
Ah ok, moom assumé na.
Waaw. Au contraire jamono gi nag Pape Mbaye dafa taxaw ci position défendre ki
xam nga
Def.
nga xamante mooy Aziz Dabala, parce que mi ngi génn benn wax boo xam ne xale yi ñi ngi koy tooñ naan cey lay lay mooy wax lay lay naan Nabou boo ci bokkee ay Nabou li ma la défendre, li ma la défendre. Au contraire nag Pape Mbaye dafa nekk di défendre Nabou Leye.
nag non,
Nabou Leye
Waaw waaw, daf ko doon défendre, mais depuis bi Adamo waxee Nabou Leye ba ñu kii ko moom instant bi waaw.
daf ko doon défendre, dafa nekk voilà, mais ma ne sama jigéen
Daa retiré, daa def am benn retrait.
Waaw.
leen tamit sénégalais yi non non déedéet, non kaabanti, non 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 déedéet, non non pour man taxaw tey ci live, non ginnaaw bi dama man am na sama benn jigéen bu ma fekk ci bërëbu jaayukaayam muy déglu affaire yooyu quoi.
Yow kaa bi yaa ko gën a déglu nga naan déglu woo kaa bi.
Après ma am jàngat, am na benn borom ku mag bu fa toog, après ma ne ko ñun waxuma sax l'islam, mais suñ société ni mu bañee borom ñaari tur yi, su la wóoroon ne jaar na fii doo fa jaar, doo bokk ak moom jotaay.
Waaw.
Ma ne ko fi ne nii yéen a ngi bokk ak ñoom jotaay.
Ndax déglu gi.
Déet, non du déglu rek, maanaam ña nekk ca live ba nag am na ci ñoo xam ne bu waa ji taxawoon tey du ñu fréquente.
Waaw, bari na fi.
Man koo xam ne boo tooxawoon du ma fréquenté ak yow, mais du ma nekk sa live di ci participer. Mais bu xasee am ba tege ci penc mi laal dee, nga xam ne dafa tege ci penc mu war a doon lu ñuy jàngat, loolu moo lay yóbbu ci ngay xam. Parce que man li ma bàyyiloo xel mooy sama benn jigéen boobu di déglu mbir ba naan ko comme ni nga ko waxee nii ak yooyu. Après loolu moo ma jóg ci ma taxaw ma ne mais ñun suñu société ñu ngi départ, ñu ngi jóg ci li ñu xamee woon, nit ñi maanaam génn nañ ba gàddaay, mais Sénégal tey ñu ngi leen di accepté.
C'est vrai.
Mais foofu dañ fa war a jóge, foofu dañ fa war a jóge. Loolu noonu la cay yóbbu nit, dañuy ñaan Yàlla mu bañ faa yóbbooti kenn ba mu dundee loolu affaire am la.
Amin amin.
Bëgguma sax sori ci di ci wax, mais comme dafa dugg ci mbir faatu gi ñu koy tudd ci loolu, société Sénégal commencé cee fàbbeeku jëm ci beneen côté.
Surtout.
Loolu laa ci ñaawlu na nit ñi xam ne nit ñu ko waxee mooy du ñu bokk ak moom jotaay. Loolu it warulaa may nga bokk ak moom jotaay Facebook, parce que léegi virtuel la rek, soo fa nekkee moom mel na ni bu fi nekkoon nga jox ko loxo. Loolu rek laa ciy wax.
Voilà. Muy noonu.
Mu mel ni nag kii nii actuellement ki nga xamante ne moom mooy Coumba Gawlo daal dinay jébbal njaalam ba pare def tenir benn discours bu responsable, waaye it boole ko kay jooy yu metti, ndaxte rek moom nee na ba tey mënul gëm li nga xamante ni moom mooy rek génn àdduna ki di Aziz Dabala.
Ndeysaan.
Actuellement nii moom kàddu yi nga xamante ne ñu bëri ci commentaire yi sax ñu ngi koy daal di wax ci vidéo bi nga xam maa ngi koy xool ni en direct, mu ne Sénégalais dañoo war a bàyyi xel nit bu génnee àddina, mooy lu Aïssatou doon wax, nañu bàyyi di teg deram ci lu ñaaw.
Ndeysaan.
Xam naa day def allusion ak kaddu yu ñaaw yi nga xamante ne ñu ngi koy wax, surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci média yi.
Dëgg la.
Loolu la Coumba Gawlo, nañu bàyyi xel réseaux sociaux day law te mbir mi day des, Te Aziz Dabala kenn du ko fàtte ci àdduna ndax lu mu liggéey ak lu mu def ci réew mi. Waaye loolu tamit dafa mel ni day bokk ci li nga xamante ne mooy liggéeyam. Ndax nee na professionnalisme bu mu am ak ni mu jovial, disponible. Nee na ba pare it xaalis du ko booleeg doomu aadama. Man lu tax mu dem ba tudd ne xaalis du ko booleeg doomu aadama, ba ne am na si ñoo xamante ne day liggéey ak ñoom, du leen teg pression, fay ma heure bi, jox ma avance ak nangam ak nangam. Man dama jàpp ne mbirum xaalis bi nit ñi di tudd, xëy na foofu lay joxe si li mu dund ak moom, pour que nit ñi xëy na mën a xoolaat naka la ñuy taxawee si seen wax ak ki nga xamante ne xas na ba génn àddina. En tout cas, lu ci mënti am moom, rafetlu nañu bu baax li nga xamante ne def na ko, dem jàkkaarloog famille bi, jébbal li nga xamante ne moom mooy njaalam Fatou.
Mu ngi noonu. Kon loolu la ñu mën a jàppandi ci li nga xamante ne ni moom moo di ay retombées ci faatuk Aziz Dabala ak kaaw kii di Nabou Leye. Dañuy ñëw rek directement ci li nga xamante ne ni moo di mbirum reddition des comptes. Maa ngi koy wax tout à l'heure, waaye dañuy nuyu ñi nga xamante ne ni ñoo ñuy seetaan, internautes yi. Bokk na ci Njoogu Gay, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatima Rasoul Sow moom cun lay réclamer ci matinal bi. Saa wala
Maa moom ñoo
Ah.
Yéen mooy seen star. Voilà, peut-être cun mi ngi koy dégg wala tey bu ñu ñëwee c'est politique.
Dina ñëw matinal.
Voilà. Aïssatou aussi mi ngi koy dégg aussi.
Foofu mu ñëw, incha Allah.
Mu ngi noonu, coordinatrice mi ngi noonu, mi ngi lay dégg. Peut-être dina ci jël li nga xamante ne ni moom la ci wax a def. Di nuyu aussi Aminata Diop, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ni ñu ngi ci live bi, ñu ngi leen di bàyyi xel. Voilà, ci mbirum reddition des comptes, jëwriñ, ñu gis le premier ministre Ousmane Sonko di wax ni lépp fii lay le 12 sax am na ci ñi nga xam ne dinañ tal leneen lu dul toog di wax waxu assemblée. Ñenn ñi daw nañ làqatu ji. Ci loolu ñu mun ci dégg peut-être ñenn ñi nga xam ne jàpp na ne sax waxoon na ne seen ay rapport li nga xam ne ci lañ leen di tuumaal mi ngi ci taabalam, lu ci mel ni dossier Prodac Mame Mbaye Niang. Kon mun nañ jàpp ne moom Ousmane Sonko li ko xañoon li nga xamante ne ni moo di candidat.